Nous sommes ici à l'école police où se tient aujourd'hui un tournoi de détection qui réunit de nombreux jeunes talents venus des quatre coins du Sénégal, tout en rêve de devenir footballeur professionnel. Certains espèrent même attirer les recruteurs venus de l'étranger. Mais dans l'ombre de ces espoirs, une réalité tragique refait surface. Le décès de Cheikh Touré au Ghana et la disparition inquiétante d'autres jeunes Sénégalais, kidnappés après avoir cru à de fausses promesses. Aujourd'hui, je suis venu à leur rencontre pour comprendre comment ils vivent cette situation et pour leur passer un message de vigilance et de sensibilisation.
Man Bokar Liba laa tudd, mais ñu si bëri Papi lañ gën a xam quoi. Bu dee si réseaux sociaux yi, ñu may woowee Gérard. Bon, man académie fii Bisport laa nekk en tant que capitaine, milieu défensif laay joué comme axe central aussi.
Lan mooy sa ambition en tant que joueur?
Bon, ñun moom suñu ambition moom, lu tax ñuy sonn moom, mën naa ne même mentalité la que joueur Sénégal yëpp, parce que tey ku si sañoon maanaam tekki dimbali say waajur, non. Waaw, pareil comme détail yu Cheikh bi aussi, ñëpp ñu ngi koy dégg si réseaux sociaux yi. Bon, en tant que joueur ñëpp mel net, parce que bi ñu gisee suñu morom joueur comme ñun ñu def ko noonu, c'est normal mu touché ñu quoi, parce que mën naa ne même âge bi la quoi, ñoo égalité. Kon donc maanaam egg nañu fa sori quoi. Léegi man lu may lancer rek, maanaam ñun suñu en tant que jeunes yi nañ def attention, parce que moment bii nii maanaam ñëpp xam nañ ni football mooy xaalis. Donc ñu si bëri si foofu lay attirer joueurs yi quoi. Joueur waroo libre, da nga war a am entourage, comprends nga? Joueur war nga am entourage, waroo nekk yow kese, xam nga fu la woo rek nga dem. Mun naa ne situation bii nii noonu la demee quoi, mais bu fekkoon am na ay ginnaaw wala bu fekkoon avant moo dem expliqué na ko centre bi mu nekk, du demee nii quoi. Mais peut-être xam naa ne daal laaxatu moo tax mbir yi demee nii. Man daal loolu laa xam ne maanaam gis naa ko situation Cheikh bi, te métti nañ ñun ñëpp, ñun en tant que joueur métti nañu. Waaw, instant yi nag ñu ngi dégg genre rumeur yu nekk, ñi naan dee na, ñi naan deewul, mais bon, nit doo dëgër fit quoi. Waaw, gars yi ñuy def enquête, nañ leen bàyyi ñu def seen war rek, Yàlla baax na, ñu ngi toog di déglu.
Après disparition Cheikh bi, ñooy gis 4 à 5 joueurs sénégalais yu annoncé foofu tamit Ghana, mais ñoo xamante ne kenn xamul si lu ñu nekk.
Waaw, loolu dëgg la, mooy li ma la wax rek. Tey jii joueurs yooyu yëpp bu ñu demee ba pare si lañ xam ni maanaam dem nañ. Mooy li ma la wax sànq rek, nit da ngay am entourage. Tey jii te Sénégal fi daa doon dëgg boo xam ne ni maanaam tant que deewoo duñ la dégg. Est-ce que ma la wax fii, tant que amoo problème duñ la dégg, tant que yaa ngi si moment yi kenn du la dégg. Ñoom Cheikh ñooñu, mun naa ne bi dem seen yaay complice la de, xam na ko, mais ba mu gaañoo après gis nañu génn si télé bi di jooy def et tout, loolu yëpp ñun ñëpp xamoon nañ ko non, mais wax expliqué ñu ko kenn. Après bu situation bi génne, après gars yi ñoo taxaw di jooy ak yooyu noonu. Man loolu ànduma si quoi. Am naa certes yërëm naa ko nag, mais am naa lu ma métti si loolu quoi, parce que sa doom doo jéggi saa rek sacrifié ko quoi. Waaw, loolu métti na ma trop.
Est-ce que recruteur mos na la contacter?
Bëri na, ak âge bi ñu toll nii, nit maanaam fi nga nekk sa digg ndaw, ñu bëri dañ lay soxla quoi, surtout boo amee yenn niveau yi wala nga am benn gabarit bi nii. Tey jii bu duggee sama WhatsApp, boo duggee Instagram, genre message yooyu rek nga fay fekk: booy ñëw sa club, ñëw ma yóbbu la nga voyage, ñëw ma lii. Mais xam nga nit doo yaakamti quoi.
Lu ñu la doon proposé?
Bon, proposition yi bëri na. Tey am na ñu lay bëgg a yóbbu Maroc, am na ñu lay bëgg a yóbbu ay Portugal, xam nga, te ñooñu ñëpp même wax bi la ñuy test détection, kaay ma yóbbu la nga dem defi test, sama jour nga, yow laa yaakaar, si yow laa yaakaar samay millions, xam nga. Mi nit tant que ñëwul maa.
Doon na laaj xaalis?
Non, au début ñu ma doon laaj xaalis, te man mi du ma la fen, man au début aw ma woon yenn expérience ci football yi, naroon naa joxe sama xaalis, parce que dama doon sonal sama yaay toujours, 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 cotiser ma, tegal ma, tegal ma, jaayantal ma dem. Mais bon, mun naa ne après ñuy dem fur et à mesure, mais gën a am expérience ci football quoi. Jamono gii moom nit njaay mënuma nax ci football, parce que dama am ay ginnaaw yu baax, xam nga. Agent yi bëgg nañ ñu, wër nañu, mais maanaam nit boo amee président club boo xam ne maanaam am na link, toogal nga wéeru si moom, bul yàggam sa àdduna.
Nan la ñuy def ba reconnaître un faux agent ak un vrai agent?
Bon, actuellement vrai agent normalement daa am licence FIFA. Tey agent bu la wonul licence FIFA am, man aw ma, man si ay wax nii mënu ma laa gëm tant que wanoo ma sa maanaam sa licence. Waaw, jamono gii moom nit njaay mun ñoo nax, surtout centre bi ñu nekk, centre bi sport. Non, fii mënoo fay jëlee joueur ba nax, jamais de la vie, parce que ñun suñu président am na éducation bu mu ñu def quoi. Waaw, loolu laa am lu ma la.
Looy conseillé sa mbokku joueur?
Waaw, lu ma leen conseillé maanaam ñu dal rek, signé contrat. Du da ngay tëb tëb rek signé. Waaw, da ngay xoslu quoi. Nit da ngay nekk si benn coin boo xam ne si suuf ngay nekk, Waaw, da ngay jég saa génn quoi, fël booy fël nag ak doole ngay fëlee. Maanaam lu ma gis ñëpp, gars yi dañoo yàqamti quoi, jàpp ni football da ngay ñëw tay tay rek am ci xaalis bi tay tay. Non, non, gars yi maanaam da ngay patient quoi, nit da ngay nangu maanaam jaayante. Fii tey Sénégal boo fa doon génne ay joueurs, ay millions joueurs fi nekk, ay milliards joueurs, kenn mënu leen compter. Donc man lu ma leen conseillé maanaam nañ liggéey quoi, te bañ a yàqamti. Waaw, ay réseaux sociaux yi nii ñu def attention aussi, que ce soit Instagram, que ce soit TikTok, parce que gars yi fa lay nekk, arnaqueurs yi fa lay nekk, parce que xam na ni maanaam joueurs yi fa lay nekk, si lieu yooyu lay nekk lu bëri. Waaw, nañ def attention daal. Bu la sa président andilul agent wala ay recruteur wala comme détection yii nii nii nii, bu la benn nit ñëw nee la man agent laa ba nga gëm ko. Waaw, ñëw nga jaayante fii comme joueur ñuy jaayante, nit ñi gisal la sa bopp. Man loolu laa am lu may wax.
Daouda Ndiaye, coach Galaxy FA. C'est triste, metti na trop, mais gis nga, ça doit commencer par l'État. Nga xam ni que joueur léegi il faut que ay gars yi nekk ay agent FIFA pour ñëw leen jël, parce que exode bi dafa grave. Façon joueur, nit ku nekk mooy ñëw fekk benn joueur ba pare. Un joueur professionnel, man j'ai été professionnel, waroo quitter fii di joxe xaalis pour dem. Mais léegi dañuy ñëw nga jox, laaj la xaalis ba pare pour yóbbu la. Xam nga, voilà, ba pare mooy yenn détail, c'est malheureux quoi. Donc il faut que loolu tamit ci dans le monde entier gars yi xam, parce que mooy lu ñuy wax, lépp loo gis ci àdduna liggéey la. Am na ñoo xam ne dañu liggéey ba am seen diplôme d'agent, ñooñu ñoo war a doon priorité yi pour di yóbbu nit ñi. Ba pare parents yi tam vigilant, bañ bëgg seen doom yi dem ba nga xam ni nit ku ñëw présenté wu rek ñu bàyyi la nga dem. Peut-être lii tey dina def lenn loo xam ni dina ubbi bëtu ñëpp quoi, voilà.
Naka la ñuy différencier entre un faux agent ak agent?
Agent normal day am diplôme, dañuy am carte agent. Da ngay xam ni que kii il est fiable. Su duggee ci net bi sax, boo duggee di nga xam ni kii c'est un agent fiable. Am na tam agent yoo xam ni comme genre ñoom Thierno Seydi, am na yeneen agent yoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom, ñooñu ñooy nekk sur le terrain. Suñu gisee dara ñu ñëw andil ko et tout. Mais booy nañu dem ci académie yi, ci club yi, ñu football, ñu jëlee leen foofu, parce que dañuy nekk di entraîner, ñoom ñëpp dañuy gis extérieur rek. Ci biti dafa metti, si biti ku pare rek la ñu bëgg. Mais booy yëpp dañuy gis ay ñoom Sadio Mané, ñoom Idrissa Gana Gueye, ils ont été bien formés ici. Soo demee fële tamit da ngay am problème. Il faut que ñoom ñuy xool bu baax a baax a baax, dem ci club yi football pour ñu mën leen jël, pour ñu mën a dem. C'est important tamit quoi, parce que il faut nga am base avant ngay voyager.
Lan ngay conseiller jeunes joueurs yi nga xamante ni les soi-disant agents wala agents yi ñoo ngi leen di approché, di leen promettre ay essais à l'étranger?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, ñu gën a vigilant, ñu gën a vigilant, surtout les parents. Les parents ñoo war a gën a vigilant, parce que ñooñu faux agents yi, ñoom dañuy ñëw di la laaj xaalis pour yóbbu sa joueur. Te ci àdduna amul club bu bëgg joueur te du la yónnee billet pour nga ñëw def info. Même bu fekkee da nga jënd sa billet sax, boo demee dañ la koy rembourser. Donc c'est des choses yoo xam ni il faut parents yi vigilant, parents yi ñoo war a vigilant, parce que bëgg sa doom voyager rek nga dugal ko ci lu nekk, loolu amul sens. Il faut que ñoom ñu bàyyi xel ci loolu.
Je m'appelle Abdoulaye Diallo. Je fais partie du Sénégal Sport Détection. Te moom dañuy ñëw ci journée bi pour défendre suñuy couleur, mooy dem jëli lu des rek trophée mini tournoi des académies, incha Allah.
Lan mooy sa ambition en tant que jeune joueur?
Sama ambition mooy réussir ci football bi. Mënuma wax damay réussir, Yàlla moo yore lépp, mais maa ngi ñaan sama wërsëg nekk ci rek, incha Allah.
Gis nga tiis bi nga xam ne moo dal Sénégal, muy le décès tragique de Cheikh Touré fële ci Ghana ak la disparition de pas mal de joueurs sénégalais. Loolu nan nga ko gisee?
Loolu moom parce que ambition la déjà ci joueurs yi. Man par exemple, man sénégalais, affaire dafa ma metti lool, mais dañuy jéem a rek yëkkati bopp te dem justice, justice pour Cheikh Touré. Ah, loolu la ñuy ñaan état bi rek, dem nekk ci rek pour justice bi rek, incha Allah.
Mais en tant que jeune joueur, lan lay def sa moromu joueur doon rêvé doon professionnel, mu daal di décédé tragiquement ci ay faux agent?
Man déjà, man affaire dafa metti, parce que munoon na dal man tamit, si man sama bopp munoon na ma dal, parce que déjà affaire yi, même man boobu jour, même pas longtemps avant le décès de Cheikh Touré, mosoon naa jot benn invitation, mais xaw ma kan. Loolu tax tontu ma sax. Dañ ma envoyé déjà email. Waa ji mu ne si Instagram la gisee sama profil. Ma ne non, parce que man xaw ma déjà, te dama gis numéro bi déjà ku nu mu tudd Cameroun la affiché, mais am na beneen numéro bi ma envoyé boobu Ghana la, ba Ghana la affiché numéro bi. Dama mujjee bloqué waa ji mu may envoyé ay photo si benn académie, xaw ma ko académie bi déjà, te déjà dama defoon ay recherche te musuma xam académie. Loolu tam ma recalé affaire bi. Te man affaire bi mooy lool, Maa ngi ñaan état bi rek.
Na nga def ba mucc si piège boobu noonu?
Piège déjà dama ko woon, mooy suñu kër si ma woon ko, mu ne c'est pas sûr, naa annulé affaire bi. Ma ne parce que man déjà nit munu su ma wooyee, su ma xamul numéro bi déjà du ma jël. Su ma message foog ma won ko, ñu xam, ñuy xam si affaire yi. Ma won ko, ma xam ne kii du agent. Des fois déjà agent yi fii Sénégal dañ ko limité. Ma xam ne kooku du agent, loolu tax ma recalé affaire bi.
Est-ce que agent mos na la woo, proposé la xaalis pour nga dem def test?
Waaw, kooku woo na ma déjà, waxtaan nañ appel vidéo lañ njëkkee waxtaan te xaw ma ko. Après mu def appel normal, mu may proposé, mu ne fekkee mun naa ko dugal ay yeneen somme yi.
Ñaata la la proposé?
Proposé na ma ay 2 millions pour ma ñëw. Ma ne ko non, man aw ma lii. Si laa waxtaan ak sama yaay, sama yaay mu ne wóorul. Parce que konte yaa ngi si benn académie, desal foofu ba sa wërsëg ñëw, incha Allah.
Lan ngay ñaax sa mbokku joueur?
Man maa ngi ñaan sama mbokku joueur, Yàlla defal leen football bi nekk seen wërsëg rek. Nit moom loolu rek ngay ñaan Yàlla. Te waxuñu ku nekk day réussir si football. Soo xoolee Sénégal léegi, ñëpp jeunes joueurs yëpp, jeunes yëpp bëgg a nekk ay footballeur. Te ñoo ngi ñaan rek suñu wërsëg nekk si, incha Allah.
Khalil, maa ngi lay fay. Man la Ibrahima Niang, entraîneur Sénégal détection, waaw.
Mën nañu xam tey lan moo waral tournoi bi ngeen organisé?
Waaw, bon, tournoi bi dañoo bëgg rassembler jeunes football Sénégal yi. Xam nga, en passage may waxaale si cas bu am fële sa Ghana, ma si masa parent boy maa ngi leen di masa, di leen wax sigi leen digaale, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Booy bu décédé, di naan yaayam na ànd ak muñ, gëm Yàlla tamit, xam ne Yàlla moo ko joxoon, Yàlla bindoo woon nii yoonam.
Après décès tragique booy bi.
Waaw.
Muy Cheikh Touré, ñu ngi dégg disparition pas mal de jeunes joueurs actuellement yu nekk Ghana. Yow loolu lan moo ko indi nga foofu?
Waaw, jeunes yi nekk Ghana ñoom, bu doon sama sago tey da la ñu indiwaat Sénégal. Maanaam lii rek jàngat la, lii rek yi war nañu yee xool tey xale yi bu la ñu yóbbu, ban yoon la ñu war a jaaral. Àdduna dara jarul yàqamti, lu jot yomb. Te xale yi léegi dañoo bëgg kut koo kut, dañoo war a signer pro. Te man damay wax ne club bu la soxlaa dafa am cachet, dafa am invitation, dafa am da lay réserver hôtel, lépp lépp si club bi lay jóge. Warul nekk si agent bi, si club bi lay jóge. Agent bi day ñëw rek jël ne la suba nañ dem nga déposer la, ñu dem nga dem. Mais booy amuñu patience bi, dañoo yàqamti. Te gis nañ fi ay mag yi nga xam ne ba tey ñu ngi jouer championnat Sénégal, ku si mel ne ay ñoom Bougazelli, ay talent lañ, ñu ngi jouer ba tey Sénégal ah.
Yow nga nekk un jeune joueur talentueux. Waaw. Moo xam te Sénégal xam na la, bàyyi na xel. Est-ce que mës nga jot si message wala appel faux agent yooyu?
Waaw, man yàgg naa si jot, yàgg naa jot ay message yooyu, yàgg naa jot ay agent di ma message naan ma waa gis naa sa photo, dama la bëgg yóbbu. Ma ne ko yow ban photo rek nga ne danga may bëgg yóbbu, seetaanoo ma, defoo ma dara. Ay envoyé ma ay 50 000 yooyu, ma commencé dossier bi, ma ne ko non. Lu mu wax ma ne ko non.
Ñaata proposition nga ci mës a jot?
Am naa si ñett. Am naa si benn boo xam ne Roumanie la, am naa si benn bi nga xam ne rek fële mu bëggoon yóbbu Togo. Mais yooyu yëpp damaa bañ ndax man xam naa, waaw.
Lan moo la muccal ci loolu noonu?
Waaw, déglu rek, di déglu, am sama entraîneur bi nga xam ne tey moo ma jàngal football, moo ma def lépp. Ñu koy wax Germain, ñu gën ko xam si coach Ins. Lépp tey lu ma mel si football tey, Ins ak Père Diack la tey. Ñoom ñaar ñooñu, Ins ak Père Diack, ñoom ñoo tax ma mel nu ne si football. Kon tey lépp dama koy sante ñooñu. Su ma demee tamit ba di coacher tamit, grâce à Ahmed Gueye, école football Ahmed Gueye moo ma jox booy mu may tàggat. Donc moom tamit dama koy sant di ko gërëm, Ahmed Gueye.
Lan ngay ñaax jeunes joueurs yi nga xam ne seen benn rêve lañu am, muy signer un contrat professionnel?
Waaw, ñu bañ a yaaxamte rek, ñu teye dal, bañ a yaaxamti, xam ne championnat Sénégal bi léegi am na ay potentiel, am na ay buntu. Boo defee tuuti effort da ngay signer. Kon nañu yaaxamti, jarul yaaxamti, nañu dal tee, waaw.
Waaw, man maa ngi tudd Bangali Camara, maay académie Blue Sport, waaw.
Lan mooy sa ambition en tant que joueur?
Man mooy sama ambition mooy que ni devient plus que comme avant rek, comme maanaam football bi comme dafa laaj lu bëri quoi. Maanaam tey képp koo gis sa objectif mooy maanaam nga évoluer si li nga nekk. Waaw, football bi jarul yaa xam lépp loo gis da ngay dem ndànk-ndànk rek. Nit moom jógul rek dox, lépp loo gis ndànk-ndànk, ñu nangoo déglu ñi nekk suñu gannaaw, suñu président yi, coach yi, dirigeants yi, xam nga, nangu topp suñu gannaaw di déglu lu ñuy wax. Football moom jarul yaa xam Ngay ñaan Yàlla évoluer si li nga nekk, xam nga. Après li si des mooy loolu quoi, Yàlla dina matali lépp, incha Allah.
Gis nga situation bi nga xamante ni, actualité bi nga xamante ni moo lëmbee réseaux sociaux yi, mooy le décès de Cheikh Touré ak disparition Momo ak yeneen yeneen joueurs yi nga xamante ni ñoo ngi leen annoncé Ghana.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, mooy cas Cheikh Touré. Man moom daal awma lu bëri la ma ci wax, parce que métti nañu ñun ñëpp, métti na joueurs yi, képp koy joueur métti na la. Du ma ne Sénégal sax, mais monde entier bi la, muy Europe, muy foo xalaat, mooy loolu, métti na gars yi lool. Mais xëy na tamit Yàlla ne la ko dogalee, parce que nit moom Yàlla lu gën si yow rek lay def. Mooy loolu, xam naa tamit lu moo gën si moom, xam nga. Dañ ko gën a ñaanal, ñi gën a ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mooy loolu, awma lu bëri li may ci wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm quoi. Xam naa noonu la nar a demee, incha Allah.
Lan lay def en tant que joueur, nga gis jeune joueur boo xamante ne rêve am mooy signer un contrat professionnel, mu tombé sur le pied des faux agents ak ay arnaqueurs?
Non, affaire bi moom métti na, affaire bi métti na trop, parce que tey yow nga nekk xale bu ndaw comme ñun ni ñuy jaayante, xam nga, tey say parents yaakaar ci yow, nga dem ba nekk mag, xam nga, nar a génne sa parents yi si misère, yow tamit nga dem ñàkk sa bakkan nii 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 nii. Bu fekkee sa ñàkk bakkan garaawul quoi, mais tamit nu ma ko ñàkkee la daa xaw a métti. Mais mënuñ ci dara, muñ rek, xam ni daal àdduna moo demee noonu, ñu muñ rek, ñu muñ.
Est-ce que ay agent mos nañ la contacter?
Waaw, non, loolu moom leeruma, parce que du ma wax loo xamante ne leeruma. Waaw, parce que mbir yi bëri na si ay affaire, am na ñoo xam ne naan dafa dem, am na ñoo xam ne deewul.
Non, yow, est-ce que agent mos na la contacter?
Man waaw, agent mos na ma contacter. Man agent mos na ma, te ku ma gën a jege moom moo ko def, waaw.
Nu mu demee noonu?
Parce que mën na koon dama demoon Mali 2023, ma woon Mali. Sama beneen booy laa doon àndal comme samay xarit nii rek. Mu jege ne man booy may gan affaire yooyu, muy dox affaire yooyu ñëwal, xam nga.
Yaa ngi fan?
Ma mu ne ko muy Gana quoi. Mais Gana centre bu baax la, affaire yëpp ñu ngi foofu noonu. Mais c'est que man may nit koo xamante ne lépp lu may def sama koy jaarale sama loxo, sama si loxo sama yaay. Lépp sama yaay laa koy jaarale. Man sama yaay fu ma teg fa laay dem. Te su sama yaay kese, samay mag, xam nga, man kese may taw, samay mag, samay mag yi jigéen ak sama rak bu jigéen, ñëpp dañ leen di laaj ba xam affaire yi nu muy demee. Ñu boole xol yi, doole xel yi, muy doon benn, xam nga. Waaw, man sama bopp noonu la demee. Deuxième fois bi moom am na sama beneen grand la ko tamit, dafa maa jege, dafa maa nax ne muy Angleterre, xam nga. Mais xam nga rek, Yàlla moom bu la du la nar a dal, du la dal quoi, du la dal. Yàlla tamit sutura ma ma génne si loolu noonu. Moo tax damay def ay très très attention. Centre bi moo nekk nii, académie bi baax na. Waaw, académie bi baax na, may dugal sama coach, te gëm naa ni incha Allah bu ma góorgóorloo, ñun ñëpp bu ñu góorgóorloo nañ ci génn. Nañuy liggéey rek, ñu bàyyi ay détails, ñuy liggéey, loolu kese la. Di si dee Yàlla dina matale lépp, incha Allah.
Lan ngay ñaax sa mbokku joueur?
Sama mbokku joueur yi, waaw, li ma leen di wax mooy nañ liggéey rek, ñu bàyyi ay détails, ñu bàyyi wax bu bëri, nañ liggéey. Football bi liggéey kese la, nañ liggéey, ñu liggéey, ñu bàyyi wax bi. Fii nii nit ki da wax du la may dara, da ngay liggéey, ngay liggéey, nga xaar Yàlla, ngay liggéey, nga bàyyi wax bu bëri bi. Mun ngaa liggéey te affaire amul résultat, continuer di liggéey, bul bàyyi. Aduna dara xewul sotti, dañuy liggéey, ñu bàyyi wax bu bëri oui.
Waaw, tout d'abord maa ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu aussi, di leen wax ni tamit am na lu ñu métti ci disparition Cheikh bi, parce que képp kuy footballeur rek wala képp kuy nit sax bu ko yëgee am nga loo yëg, parce que tey bu doon sa doom la wala sa rak, ah, du la neex. Waaw, mais tey comme li ñuy wax rek, xale yu bëri, comme li ñuy wax, lu nekk seen xol mooy tukki. Donc dafa am ñoo xam ne bëri ñaawteef yoo xam ne si yooyu la ñuy jaarale pour mun ci yàq avenir du doom, avenir du famille, avenir du dëkk. Parce que tey xale bu jugee fii dem yaakaar dem pour nekk footballeur, nekk professionnel ëllëg, tey lii fekk ko ci, xam nga ni tey bu ñu ko yeewoon wax ko, du ko kenn du ko gëm, moom sax du dem. Donc kon dañuy ñaaxaat gars yi rek ñu gën a def attention ci structure yi ñuy dugg, parce que am na bëri yoo xam ne ay fautif, ay fictif la rek, dañuy jël xale pour yóbbu ko indi ay problème. Mais am na ñoo xam ne tamit dañ koy teg si yoon. Am na académie yu bëri ku si mel ni école Darou Salaam, yenn ak ay Bisport ak yenn kii ay Jal Diop, dañ koy teg si yoon, nga xam ne da ngay ñëw dugg, xale bi nekk fa, ñu tàggat ko ba heure dem mu am ay test comme ñu mel nii nii. Tey ñu ñëw gis fi xale bi yóbbu ko, loolu moo gën lépp. Mais ñuy wax parents yi rek ñu bu ñu yàqamti, nañ gën a may seen xale yi temps, ñu liggéey bi, jàppale leen, pousser leen ci football bi, incha Allah, waaw.
En tant qu'entraîneur, est-ce que mos nga jot ay message wala ay proposition agent yu mel noonu di ko pour yóbbu seen boy yi ci dëkk yu mel noonu?
Waaw, ñun nag fii ñu nekk nii di dañoo structuré affaire yi ba kenn du ñu ñeme woo di ñu wax ci yenn affaire. Man kenn mosuma woo di ma wax ci ay kii fii lay dem ak kii fee lay dem. D' accord, comme ñun nag dañoo am suñu kilifa nekk ci bërëb bi di liggéey, mais comme li nga wax, xale yi dañuy bëgg a dugg fii. Ñun problème mooy xale yi dañuy bëgg a dugg fii lu bëri, moo tax dañuy organiser ay test de temps en temps ak yooyu. Mais ku si mel ne ay dem ñu yóbbu ay nii moom, ñun nekkuñ ci liggéey boobu, xamuñu. Ñun tàggat xale bi la ñu am, nekk ci liggéey bi ba Yàlla def lu gën, incha Allah.
Lan nga ñaax xale yi nga xamante ni seen rêve mooy signer professionnel?
Waaw, li may ñaan xale mooy bu ñu yàkkamti, nañ def nànk, apprendre, liggéey.
Fi mu war a jaar, ñu jaar fa. Structure yi mooy former xale bi ba tey xale bi nit gis ko, jël ko, yóbbu ko. Ñu bañ a yàqamti, parents yi tam bañ a yàqamti, parce que buñ ko tegee pression rek, da football la, da nga si war a génn, da nga si war a génn. Moom après tey bu gisee dara rek, da ciy jéem a dem pour rey boppam, te doo xam lu ko ciy fekk. Donc bu nañ fexe dugal xale ci académie yi, ñu am seen yoon, ñu tàggat leen ba ñu ñor, xëy bu ñu leen jëlee yóbbu leen, ñu nekk ay pro, incha Allah. Loolu laa leen ñaan bu baax.
Ñun ñëpp ñëpp a koy naqarlu. Moom ma xam laa ni ci mbokk joueur métti na trop, surtout si famille am. Xam nga jeune bu bëgg tekki, dem Europe, dem Europe wala Afrique, fu mu munti dem pour teral ay waajuram, ñu rey ko si décès bu tragique bii nii. Métti na ñëpp, métti na bépp Africain, bépp Sénégalais, surtout Sénégalais. Ñu koy naqarlu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla xaaree ko àjjana. Peut-être tamit ça peut être mauvaise nouvelle, mën na nekk tamit que ça soit la vérité tamit, xamuñu nag, mais Yàlla baax na.
Da nga jàpp ni moo waral loolu noonu?
Ah, lu ko andi dara du faute kenn, parce que booy bi da nga ko proposé proposition, ñu ko ba demee da ngay def test Europe, des test kii Ghana pour dem Maroc. Léegi mu dem avec yakin boo xam ne bu demee mën na tekki, teral ay waajuram. Mu dem, mu demee nii. Su xamoon ne bu demee day demee nii, du dem. Yàlla moo ko dogalee nii rek, nii la mënoon demee. Nga ñaan Yàlla, Yàlla xaaree ko àjjana.
Est-ce que jeune joueur boo xamante ne kenn xamul, bu ñu la proposé ne da ngay signé Ghana, loolu di nga ko gëm?
Waaw, doo ko gëm moom, loolu moom dëgg la. Bien vrai que ku ko déjà moom balaa moo dem sax da nga ko waroon, dafa waroon ànd benn tuteur boo xamante ne bu demee si kooku lay nekk, mais xale bu ndaw yëpp bagage am ci beneen dëkk.
Sur ce terrain, les rêves sont grands, mais dans ce rêve, il y a aussi des pièges. Cheikh Touré n'avait que son talent et sa confiance. Il a payé de sa vie. Aujourd'hui, des dizaines de jeunes comme lui aspirent à réussir. Mais sans information, sans encadrement, ils sont en danger. Si tu es joueur, informe-toi, parle avec ton coach. Ne fais jamais confiance à un inconnu qui te promet tout. Si tu es parent, reste proche, pose des questions, ne laisse jamais ton enfant partir seul. Si tu es encadreur, éduque, protège, accompagne. Le football, oui, mais à n'importe quel prix.